Lañ bëgg lu mu bëggul xamuñu loola, soxlawuñu loola. Focus. Waa Élite Patriote ñu ngi leen di woo, bu leen ci kenn jiitu, yéen jàmbaari fàkk tëdd yi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Mu mel ne kilifa réew mi génn na, woote na set setal, muy premier samedi premier kum. Mu mel ne kilifa réew mi génn na, woote na set setal, muy premier samedi 1er juin bi ñu jëm. Kon patriote fu mu mën di nekk, na ñëpp génn set setal, jub jubbanti, set setal. Képp ku ne nag fa nga dëkk ci Ndakaaru, mën ngaa tàmbalee foofa, ndax ni mu ko président de la République waxee, Bassirou Diomaye Faye, nee na nawet baa ngi ñëw te kay ci indone xam ngeen ko, te bi mu fi toogee léegi matagul 2 weer. Kon nag yaakaar naa inondation yi ren ñun ñoo mën a waajal suñu bopp. Te ñun képp koo xam ne si ni fa nga dëkk day indone ci Sénégal, na ngeen tàmbalee foofa, rawatina nag yéen ñi dëkk Dakar. Kon nag samedi 1er juin la ñëpp la Bassirou Diomaye Faye woo ca Ndakaaru jël Jóob. Kon di ngeen nu gis, di ngeen nu dégg, incha Allahu rabbi. Gars yi, focus ci lii lañ nekk ñun. Lu Bassirou bëgg lañ bëgg, lu mu bëggul xamuñu loola, soxlawuñu loola. Focus. Waa Élite Patriote ñu ngi leen di woo, bu leen ci kenn jiitu, yéen jàmbaari fàkk tëdd yi.